يوما به قد غفر ذنوب ما قد غدر قتاله رب الورى كبيرة كالأمام.
Yaatu mbokk yi, mbokki taalib yi, bu la gisee sunu jotaay bii, ñu ngi fii ci keppaaruk Serigne Saliou, ci këruk Serigne Saliou gi nga xam ne mu ne ci jumaa ji. Bu la gisee sunu jotaay bii nag, ngeen xam ne ndigal jógati na ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou, ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Ñu ko ñaan suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Ndigal loolu, ginnaaw bu mu jógee Serigne Cheikh, jaar ci Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, jëm ci dongay tërbiye Serigne Saliou yi, muy mbaddilim Xelkom édition 2022. Bu ne mbàccum Xelkom nag, Serigne bi da ko jox ndigal dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp, ñu ànd koog soppey Serigne Saliou yi, waaye ànd koog jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk suñu ginnaaw, di jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu kër Serigne Saliou yi. Kon nag liggéey boobu le 25 lay doon novembre 2022, ci ndigalu Serigne Cheikh, waaye ci taxawaayu dongay tërbiye Serigne Saliou yëpp ak soppe yi. Liggéey boobu nag, bu mosaan toll fii, boo leen gisee suñu jotaay bii, ngeen xam ne daa nañ woote woote boo xam ne dana jëm ci mbokki jullit ñi nga xam ne ñoo ko daan ànd, mbokki taalibe yi yëpp ñu ànd ci, comme ni ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou bëggee, di mbàccum Xelkom, Daaru Salaam Murit, Jës bu Daarul Muhin, Lagan, Touba Xelkom, Daaru Sakoor, Daaru Salaam. Daara yooyu la ni bàcci le 25 novembre 2022. Boo ko defee, incha Allahu, dinañ jox kaddu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey boobu, ci njiital Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy njiital jëwriñ, njiital dongay tër bi Serigne Saliou yi. Dinañ jox kaddu ñi nga xam ne ñoo jëwriñi tool yooya. Boo ko defee, dinañ jox kaddu Serigne Souhaïbou Ndoye mi nga xam ne moo jiite waa Touba ci Daaru Salaam ak Lagan ak Jës bu. Serigne Souhaïbou Ndoye dana wax ci seen kaddu, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ ji. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Modou Diop mi nga xam ne moo jiite Daaru Salaam Murit ci liggéey ba, jiite ca donga ya, incha Allahu. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Cheikh Jenn mi nga xam ne moo jiite Daaray Touba Xelkom ci liggéey ba, incha Allah. Buñ ci jógee, danañ jox Serigne Khadim Seck mi nga xam ne moo yor liggéeyu Daaru Sakoor. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Mor Fall mi nga xam ne moo yor liggéeyu Daarul Xuddoos. Buñ ci jógee, danañ jox kaddu Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moo jiite commission bi nga xam ne ñoo yor liggéeyu Xelkom bi. Kon daal mbokk yi, kaddu yaa ngoog. Bu ko defee, ñu déglu jëwriñ yi nga xam ne ñoo yor liggéey ba di mbàccum Xelkom, incha Allah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare, di leen xamal ne ñu ngi fi jotaay bi ngir waajal liggéey Xelkom bi nga xam ne at mu jot dongay sër bi Serigne Saliou yi dinañ ko defal Serigne Cheikh Saliou ci daaraam yi. Waxtu woo xamee ne liggéey bi toll na fii, ñuy wax nag ci turu mboolem ñi nga xam ne dañoo nekk Touba ak li ci aju, te jëm ci daara yi may bëgg lim, muy Daaru Salaam gi ci Xelkom ak Jës bu gi ci Xelkom ak Lagan. Di ci woo mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, di leen xamal itam ne liggéey bi nga xam ne moom lañ ci daan bàddali ren jii dafa yokk lool. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne mi ngi ñëw, jumtuwaayu liggéey yi nga xam ne mooy ratu ak fourchette ak defukaayu ndox, ñun ñëpp ñu maase ko waajaale, te xam ne liggéey bi jàpp nañ ko àjjuma 25 ci weer wi ñu nekk, muy weeru novembre bi. Bu dee nag Touba ak lu ci aju, départ yi mi ngi amee fii ci kër Serigne Saliou. Ñuy soññ mbooleem jëwriñu daara yi nga xam ne mooy jëwriñu daara yi aju ci Touba. Bu ko defee, jëwriñ ju ci ne ak waa daaraam am nañu barab bu ñuy déparé, waaye mboolem ñi nga xam ne ay soppe lañ, di ay wëlëre, wala lenn ci dongo yi nga xam ne dañoo baaxoo déparé ci barab bii di kër Sëñ Saliou, nañ xam ne fii ci barabu kër Sëñ Saliou ci jumaa ji, foofu la ñuy déparé ajjuma bu 8 heures ci suba jotee ba ñuy julli ajjuma. Ginnaaw julli ajjuma gi itam dinañ wéyal départ yi, waaye ñu xam ne daal képp koo xam ne Touba nga bàyyi ko, da nga xam ne diggante jës bu ak Daaru Salaam nga ca Xelkom ak Lagan fa la ñuy jëm. Boo ko defee nag, kon képp koo xam ne nii rek bëgg nga ci amaat lu leer, bu dee lu aju ci Ñi nga xam ne ñoom nga war a jokkool, bu dee jës bu mën ngaa woo Baye Samba Diaw ci 77 464 99 27. Bu fekkente ne Lagan la it, mën ngaa jokkoo ak sëñ Abdou Lahad Mbacke moom sëñ Salim Njurul ci 77 437 78 78. Bu fekkente ne itam ñoo xam ne dañoo nar a ànd ak sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne day dem Touba Darou Salaam ca Daaru Tanzil, mën naa woo sëñ Modou Mbacke ci 76 120 88 15. Bu dee koo xam ne nag dafa jëm Daaru Salaam gi ci Xelkom, mën naa jokkoo ak man ci 77 534 17 64. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki dongo yi, asalaamaaleykum mbokki taalibe yi. Ndigal li baaxoo woon a yegsi ci ñun egseeti na, di jëm ci tool yi Touba Daaru Salaam. Xanaa di ci soññeewaat nañ ci daan soññee mbokki dongo yi lañ ciy jiital, waaye di ci teg mbokki tund wa, tundu Saalum wépp, niñ ci daan baaxoo di leen ca woo, noonu lañ leen ci dellu di leen ci tàllal loxo te di leen xamal ni liggéey ba ren jii dafa yokku. Kon waajtaay wu ci waaye daan waaje rek baye boo mu dolli ko, ak mbokki taalibe yi nga xam ni dañoo nekk ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi, ñoom it ñu ngi leen di soññ te di leen xamal ni yoon wi sëriñ bi defaat na ci ab liggéey ginnaaw bi ñu weesoo taw yi jàll rek ba nga xam ne yoon wi gën naari tax. Kon fu ci waay manti nekk, na nga xam ni dikk bi nga xam ni moom moo daan niru luy jafe gën naa yomb. Te it ku jóge foofu, ku jóge fu waay manti jóge te jëm si fa, lu mel ni wàllu oto yi wala yu mel noonu, koo ci xam ni xaw nga cee am jafe-jafe, mën nañ cee jokkoo ñu nit luñ ca man ñu def ko ci. Te di leen xamal ni mbir la moo xam ni lu yaatu la, du lu xat. Ña fa nekk di yaatal nañ ko. Kon ñu ngi ciy tàllal ñëpp loxo, di leen woo ci turu Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moom mooy jëwriñu ni dongay tarbiya yëpp, te di leen fàttali ni jumtukaay yi nga xam ne moom lañ fay liggéeyee ci diggante radu ak ñi nga xam ni bu dee wàllu googu moom, wàllu tund wa moom ay lonk la ñuy faral di bàcce, ñooñu moom miin nañ ko, ak ndab yi nga xam ne moom mooy yore wàllu jërimeeg ñiy maye ndox ci biir waar week loolu lépp lu ci waay man rek na ko fàgguwaale indiwaale ko. Koo ci xam ne tam bëgg nga ci am looy jokkoo, mën ngaa jël numéro 77 577 37 03. Kooku sama numéro la man Modou Diop, wala nga jël numéro Malick Samb 77 502 65 00. Waaw, xam naa liñ ciy dolli rek wala liñ ciy waxaat mooy yoon wi sëriñ bi yeesalaat na ko. Ñi nga xam ni mooy li tax ñu ne yeesal gi mooy yoonu rang-rang la, lu ci ëpp bu tawee day am ay dagg-dagg ak yu ni mel, waaye ci jam biir liggéeyu Xelkom bi sëriñ bi yeesalaat na yoon yi. Waaye ginnaaw génn nañ taw bi day mel ni pënd bi day daal di tàmbali di jógaat. Moom la ñuy wax ni chauffeur yi ñuy bàyyante xel tey mayante distance, ndax ki ne ci sa kanam boo ko jegee ba mu ëpp pënd bi mën naa tax am loo war a gis sa doo ko gis. Kon nañu loolu moom wàllu chauffeur yi la, nañ ci bàyyante xel bu baax a baax, ndax suñ borom yóbbu ñu ci jàmm te delloo suñu ci jàmm ci barkeb Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Jërë ngeen.
Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu mboolem ñu ni seetaan, di wax ci turu mbooloo mi nga xam ne ñooy dal Touba Xelkom ci Xelkom, ànd ak mbooloo mu fasantikoo moo xam ni ñoo seq liggéey bi. Di ko commencé ci waa Njaareem ñi nga xam ni ñoo ko bokk, ñu ngi leen di fàttali liggéey bi ak mboolem li wër Njaareem ñëpp ñeen ko baaxoo àndal. Di ci teg waa Thiès ci njiital Serigne Pape Diop ak mboolem ñeen ko baaxoo àndal ñëpp. Di ci teg it waa Mbour ci njiital Serigne Saliou Ñing ak mboolem tund woo ñan ko fa baaxoo àndal ñëpp. Ñu ngi koy fàttali di ci soññ bu baax it waa Kaolack ci njiital Serigne Alaaji Sini Tall ak mboolem ñeen ko baaxoo àndal. Di ko fàttali waa Casamance ci njiital Serigne Bassirou Ndiaye ak mboolem ñin baaxoo àndal ñëpp.
Di fàttali it waa Gàmbi ci njiital Serigne Aliou Cissé ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi. Lu ci di ko fàttali waa Pire ci njiital Serigne Abdou Gora Mbaye ak mboolem tund Kajoor ak tund Bawol yi muy àndal yëpp ci fédération soppe daayira soppe Serigne Saliou yi mu baaxoo àndal liggéey bi yëpp, ñu ngi leen koy fàttali. Waa Nooto ci njiital, ñu ngi leen koy fàttali bu baax ci njiital Serigne Omar Ñing. Di ko fàttali waa Kuré Gàtteñ ci njiital Serigne Alhassane Thiam, Alassane Thiam. Di ko fàttali waa Ngaabu ci dongo ya fa nekk yëpp te jaar fa ak ci dëkk ba ci njiital Serigne Modou Bousso Ñing. Ñu ngi koy fàttali Serigne Mbacke Jong ci Dakar Cité Lamine ak mboolem ñi baaxoo àndal liggéey bi yëpp. Di ko fàttali Serigne Gille Thioune RTS ak daayira Masalik bi nga xam moom la baaxoo àndal di ñëw di dal foofu ci Touba Xelkom. Ñu ngi koy fàttali bu baax it Serigne Mbacke Diouf Toubatoul ak mboolem li ko wër ak altu nangal ma ak mboolem fédération yi mu baaxoo àndal liggéey bi ñëpp. Di ko fàttali waa Linguère ci njiital Serigne Maam Serigne Cissé ak mboolem ñi mu baaxoo àndal liggéey bi ñëpp ci tund wa. Ñu ngi koy fàttali bu baax it waa Kokki ci njiital Serigne Modou Anta Bousso ak mboolem ñi mu baaxoo àndal liggéey bi. Mboolem gox yi ma fi lim nag, képp koo xam ne yaa ngi dégg sunu kàddu te am yéene dem ci liggéey bi, boo wootee ci numéro téléphone bii nga xam ne moom la ñuy affiché ci écran bi, foo mën a nekk danañ la orienté ak ña nga xam ne ñoom nga war a jokkool ba mën a ñëw ci jàmm ak salaam. Ñu ngi fàttali ñëpp ni liggéey bi it liggéeyu mbàddali la. Mbàddali nag buñ koy wax day mel ni daa doon juróomi liggéey yu bokkut yoo xam ne mi ngi ci biir, waaye daa doon wenn tur la, ndax danañ bàcc, danañ jëri, danañ roñ gerte, roñ goon, for ay pàkk. Loolu lépp nag benn bu ci nekk dafa am lu koy def. Kon xam jàpp naa ni képp koo xam ni mos ngaa ñëw ci tool yi wala nga nekk ci tool xam nga lool. Kon danañ soxla jumtukaay yi nga xam ne ñoo ànd, ñoo war a liggéey liggéey boobu. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw nga bàyyi ko xel, bu mu ci mën a doon rek nga fexe ba amal ko sa bopp ba mën koo amal ñeneen, ngir liggéey bi buñ ci àggee dara bañ cee maanaam yeex. Loolu daal xam naa ñu ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan suñu borom defal nu ñu fekke ko ak jàmm te am ndimbalu mën cee tàbbi. Numéro bi nag mooy doon képp koo xam yaa ngi fas yéene ñëw ci Touba Xelkom, boo fa bëggee am benn information wala ci gox yi ñuy wax yëpp rek, mën ngaa woote ci 77 514 35 05, 77 514 35 05. Foo ci mën a nekk rek ci gox yi ñu tudd, boo waxee wootee ci numéro bi danañ la booleeg ña nga xam ne ñoo nekk foofa ba nga mën a ñëw jàmm ak salaam incha allah. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Di nuyoo ci turu jëwriñ Xaadim Seck mi nga xam ne moo di jëwriñu Nooru Daarayni Touba Xelkom, te muy mbooloo mi nga xam ne ñooy dal daaray Daaru Shakoor. Sëriñ Xaadim nee na mi ngi wax itam ci turu kilifaam yi nga xam ne ñooy kilifa yi waa Touba Xelkom yëpp, doore ko ci sëriñ Bachirou Mbacke Xelkom mi nga xam ne moo yilif mboolem ñi jaar Touba Xelkom yëpp, ak sëriñ Modou Jenn mi nga xam ne moom lañ dénk mooy jëwriñu toolu Daaru Shakoor, ak sëriñ Cheikh Mbacke Xelkom, ak sëriñ Seydina Diagne, sëriñ Pape Diop, ak mboolem magi donga yi nga xam ne ñi ngi aju ci Touba Xelkom yëpp, ak sëriñ Abo Bousso mi nga xam ne moo jiite mboolem sëriñ daara yi mas a jaar Touba Xelkom. Sëriñ Xaadim ne mi ngi woote ci liggéey boobu nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox, mooy daaray Daaru Shakoor, di ko yëgal mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ ko baaxoo àndal. Mi ngi ko yëgal tam daara yi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, daara Nooru Daara Touba Xelkom ci Touba. Sëriñ Xaadim Thiam mi nga xam ne moo jiite mboolem pôlu Nooru Daara bi nekk Touba ak Mbacké ak Alonga, mi ngi koy yëgal itam sëriñ Pape Diop mi nga xam ne moo féete Khombole, mi ngi koy yëgal itam sëriñ Fallou Guèye mi féete Thiès, di ko yëgal itam sëriñ Aline Badara bi nga xam ne moo féete Mbour ak mboolem mbooloo yu mu fa baaxoo àndal. Soxna Mame Bousso Niang itam bokk ci jëwriñ Nooru Daara yi itam mu féete France, sëriñ Xaadim ne mi ngi koy fàttali liggéey bi itam te di ko yëgal. Mi ngi koy yëgal itam mboolem bokk yi nga xam ne bokk na ak ñoom liggéey bi yëpp. Sëriñ Ji liggéey mi féete, sëriñ Ji liggéey mi nga xam ne mooy jëwriñu Nooru Daara ni Touba Guédiawaye, ak sëriñ Mourou Khoule jëwriñu Nooru Daara ni Touba Pikine, ak sëriñ Adama Seck mi nga xam ne mooy jëwriñu Nooru Daara ni Touba Yëmbal, ak mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñooy jëwriñu Nooru Daara yi nekk ci Sénégal yëpp ak bitim réew. Ñu ngi ko yëgal tam bokki soppe yi nga xam ne ñoom la baaxoo àndal liggéey bi. Bokk na ci soppe yooyu nga xam ne ñoom la baaxoo àndal liggéey bi sëriñ Xaadim Njaay mi nga xam ne moo jiite ànd jëfal sëriñ Saliou Mbacké ak mboolem soppe yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi yëpp. Mi ngi ko yëgal tam sëriñ Boubacar Tall mi nga xam ne mu ngi nekk ci ronu sëriñ ji liggéey, waaye itam jiite soppe yoo xam ne ñu ngi nekk ànd liggéeyal sëriñ Saliou Mbacké. Ak itam mi ngi koy yëgal itam sëriñ Malick Diouf ak mboolem bokk yi mu baaxoo àndal lépp, soxna Xuri Kas, soxna Xuri Ngom ak soppe yi nga xam ne ñoom lañ baaxoo àndal liggéey bi yëpp. Sëriñ Mouhamed Gueye itam di kenn ci ñi nga xam ne baaxoo nañ luñ jàppale ci liggéey bi, sëriñ Xaadim ne mi ngi koy yëgal sëriñ Abdoul Kébé ak sëriñ Modou Sakho moom sëriñ Saliou, ak sëriñ Saliou Faye moom itam nekk États-Unis, ak sëriñ Ibrahima Ngom. Sëriñ Xaadim ne ñoom ñëpp mi ngi leen di yëgal liggéey bi te di leen ko fàttali niñ ko baaxoo ànd ak ñoom.
Sëriñ Xaadim nee itam mi ngi wax itam ne mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi ko fii ci Touba, bu ñu bëggee am information ca daara Daaru Sakoor, mën nañu woo jëwriñ Sëriñ Xaadim, mën nañu woo jëwriñ Xaadim Seck moom ci boppam numéro am. Mboolem ñi jëm Daaru Sakoor mën nañu woote ci numéro sa jëwriñ Xaadim Seck, 77 648 09 21. Bu dee ñi nga xam ne itam ñi ngi jóge fii ci Touba, mën nañu woo jëwriñ Xaadim Thiam ci 76 751 09 85. Bu dee ñi nga xam ne itam ña ngay bàyyi ko Touba, ña ngay bàyyi ko Dakar, ci mën nañu woo Serigne Djili Guèye. Serigne Djili Guèye bi nga xam ne tam moo di jëwriñu transport Nourou Darayni yëpp, mën nañu ko woo ci 77 662 76 23.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sant Yàlla sunu Borom, julli ci Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di doolee ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Waaye di ñaanal Sëriñ Cheikh Mbàkke moom Sëriñ Saliou Mbàkke, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak njabootu Sëriñ Saliou Mbàkke gépp. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziare, di yëkkati suñu kàddu ci kàddu Sëriñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu mboolem mbokk ndonga tërbiye yëpp, ak Sëriñ Mor Fall mi nga xam ne moo jiite mboolem ndonga tërbiye yi nekk Ndakaaru ak soppe yeeg li ko wër, ak mboolem ñi ñu àndal liggéey bi. Ñu ngi yëkkat suñu kàddu di leen woo ci liggéey bu tedd, bu sell, bu màgg bii di liggéey bii nga xam ne sëriñ bi feddaliwaat na ko ci ñun, muy mbàccum Xelkom mi ak Daaru Salaam Maodo Murit. Ñu dem Daaru Salaam Murit, ñu gën koo xam ci Maodo Murit. Ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp, di ci woo mbokki jullit yëpp, di xam ne képp kuy ñëw, lépp loo xam ne jumtukaayu tool la, lu tàmbalee ci fourchette ba ci ratu ba ci saako ba ci defukaayu ndox ak lu mën a doon rek, ak lépp luñ fay ñëfandikoo, loo ci mën a indaale rek nga indaale ko ci, xam ne lépp luñ fa am du ko doy. Liggéey boobu nag dafa am nu mu séddalikoo. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk Ndakaaru, mboolem koo xam ne yaa ngi départ Colobane ci kër Serigne Touba gi, yaa ngi dem Daaru Salaam Maodo Murit. Mboolem waa xadaratu Ruboobi ci njiital Serigne Xaadim Kan, moom mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Wakaam, Serigne Tafsir Ñang mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Waa kër Serigne Touba gi nekk Pikine ci njiital Serigne Bassirou Diaw mi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Mboole waa Daaru Njaay ñoom it ñi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Waa Touba Toul ñi ngi jëm Daaru Salaam Maodo Murit. Mboolem ñooñu ñu ñëm lépp rek, ñu xam ne ñooñu Daaru Salaam Maodo Murit lañ jëm. Ñi nga xam ne ñoo jëm Daaru Xudoos ak Daaru Muhin mooy Serigne Mor Fall Asalem raay ba fa lay départ, mi ngi jëm Daaru Salaam, mi ngi jëm Daaru Xudoos. Mboolem ñi may lim ñoo jëm Daaru Xudoos. Serigne Mor Fall mi ngi jëm Daaru Xudoos. Serigne Mbay Seck Yaraax mi ngi jëm Daaru Xudoos. Serigne Mor Ndiaye Yëmbal mi ngi jëm Daaru Xudoos. Cheikh Diagne Medina mi ngi jëm Daaru Xudoos. Moussa Seck Parcelle mi ngi jëm Daaru Xudoos unité 8. Géejawaay ñoom sëñ Jaase Mbay ñi ngi jëm Daaru Xudoos. Bu dee Daaru Muhin, maanaam waa Mboora yi ñoo fa jëm, daaray Daaru Muhin ñoom ñoo fa jëm. Serigne Xaadim Gueye Tiwaawan mi ngi jëm Daaru Xudoos. Mboora ñoom it ñoo ngi jëm Daaru Muhin. Bu dee Ndar, Serigne Ablaye Ndoy ak Serigne Jili Lo ñoom ñi ngi jëm Daaru Xudoos ñoom it. Waa Louga tamit ñi ngi jëm Daaru Xudoos. Bu dee Serigne Saliou Fall mi nga xam ne doomi sëñ Cheikh Ndigal Fall la, moom it cay dal Daaru Xudoos, moom Touba gii lay départ Umul Xuraa. Abdoulaye Diop Touba poste Thiaroye, moom it fa lay départ, ci ñun la bokk, moom it foofu lay départ. Képp koo xam ne nag bëgg nga ci ay leeral, numéro bii ñuy joxe, boo ci wootee, bu soobee suñu Borom da nga am loo ci leeral. Képp ku ci bëgg a barkeelu tamit, tàbbal ci saw ñaq, boo jaaree ci numéro boobu dana agsi incha Allah, muy 77 143 21 21, 77 143 21. Bu dee lu jëm ci transport bi, boo wootee ci 77 261 21 48, da nga ci am ay leer. Yéenay indi oto yi comme noonu ko waxee. Fu mel ni Daaru Salaam Murit, ñu gën koo xam ci Maodo Murit, fu mel noonu ku ne xam na ne raaraan la ca raaraan daw ci xaw naa jafe. Kon ñu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax ci ni ñu dawale. Bu ko defee tamit, bu dee Xelkom tamit ña fay dem, donte tëli bi tamit am na ay yàqu-yàqu yu ndaw, waaye tëli bi ku ne xam na ne xaw naa tane. Kon ci loolu tamit ñu ngi ciy bàyyiloo suñu xel tamit, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci oto bi. Képp koo xam ne dugg nga ci oto, gis sëfoor am comportement boo xam ne waru koo am, na nga fexe ba waxtaan ak moom ci njekk ak tiraanga, ba nga xam ne dana tegu ci yoon wi nga xam ne moom lañ war a tegu. Kon daal yéen sëfoor si nga xam ne yéen a war a dem Xelkom ak Daaru Salaam Maodo Murit, ñi ngi loonu soññ yéen ñëpp tamit ngeen daw ndànk, àgg ndànk, ci dellusiwaat ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe, mbokki julli yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, di jot turub jëwriñ ji nga xam ne moo jiite Majmahun Nurayni, Sëñ Abdou Ndiaye, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ Borom yàggal ko lool te wér ko, ñaanal Sëriñ Seex suñu jàmbaar suñ Borom yàggal ko te tàggaleel ko naaleem. Ñu ngi woote nag ci turu Mbooloo mépp mu nga xam ne nii ñoo nekk ci daara ji, fu fi waay mën a nekk, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Su woo nga gën a transporteur yi nga xam ne ñoo yor oto yi, di woo ñëpp ci liggéey bi nga xam ni ñu sëriñ bi jox, ndax xam ni liggéey bi li koy gaawal mooy transport bi, li koy yeexalit mooy transport. Kon ñu ngi woo mbokki transporteur yëpp ñu jàppale ñu ci liggéey bi. Woote gi ñu ngi woo sëñ Moustapha Mohamed mi nga xam ne moom la ko sëriñ Saliou daan defloo waajuram ba, ñu ngi leen ci woo ak waa Daaru Xuddoos yëpp, ñu ngi leen ci woo ci liggéey bi, ndax daaw bari na ñu ci gis lool ñoo xam ne ñëw nañ, ñu ngi ciy sant ci loola bu baax, ci di leen ci woowaat ci liggéey bi. Ñu ngi jiital ci woote bi nag sëñ Bay Touré ak sëriñ Abdoulahad Ndiaye ak bépp transport boo xam ne yaa ngi ci réew mi, ñu ngi la ci woo di la ci tàllal loxo. Lépp nag ñu ngi ciy joxe numéro boo xam ne ñi nga xam ne ñoo nekkoon Touba, maam Cheikh Ka daa ñëw ci ñoom, ñu ngi leen ci fàttali bu baax a baax ci liggéey bi. Di woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, ñu ngi woo ñëpp, bëgg ñu jàppale ñu ci liggéey bi ndax mu yemb. Liggéey bi nag daare Xelkom la, daaree fa ne ak Touba Daaru Salaam ak Lagan, yooyu mooy liggéey bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi jox. Mu doon liggéey bu yaatu lool nag, toll ci 3000 hectares. Loola nag kon du liggéey bu caaxaan. Ñu ngi woo ñëpp, di sàkku ci ñëpp ndimbalit. Képp koo xam ne ni am nga gasoil boo xam ne da nga koo mën a dugal ci liggéey bi, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàppale ji. Loola nag dañuy joxe numéro bi ñuy joxe, moom lañ ko képp ko am oto boo xam ne da nga ñu ci jàppale, moom lañ la ci jox, muy 640 24 73, ak numéro bi nga xam ne mooy numéro Maam Cheikh Ka, moom it ñu ngi koy joxe. Képp koo xam ne ni am nga loo xam ne ni looy joxe ci oto nga joxal ñu ko, ndax moom mooy ci wàllu suñ loxo ci wàllu googu. Maam Cheikh Ka numéro mi nga doon 77 558 66 28. Kon daal ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi fii ci kër Serigne Saliou Mbacké di leen woo ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Xelkom bi nga xam ne moom la ñuy amal 25 ci weeru novembre wi ñu nekk. Liggéey bi nag, wàll gi ñuy wootee mooy ñi nga xam ne moo jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi, ndax xam nañ ne Xelkom mbooloo mu bëree bëree bëri ñoo fay daje, at mu jot day gën di yokk, te ku dajale mbooloo kenn ku nekk war ngaa saytu seen kaaraange, war ngaa saytu tamit seen wér-gu-yaram. Li jiitu nag mooy sëriñ bi santaane na ay ñaan ngir moom ci boppam ñu jàppale ko ci ñaan yooyu ngir mbooloo mépp dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Na tey bi ñoo ŋànk wàllu wér-gu-yaram te nekk fii ci département Mbacké, rawatina Touba. Loolu waxtaan nañ ci ak docteur Ndeye Maguette, chef district bi nga xam ne moom mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram te Xelkom bokk ci département bi nga xam ne moom la jiite, ba moom tamit jël na en compte lépp loo nga xamante ne bi war na ko ci wàllu taxawaay, fas na ci yéene taxaw. Kon ñuy soññ ñi nga xam ne ñëpp ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, ñi nga xam ne ñoo fay dem di nga xam dañuy barkeelu ji tey yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram, ñi ngi leen di ñaan bu ñu demee, bu ñu ber seen yoonu bopp, bu ñu ber seen jataay bopp, bu kenn ci ruq di faj, nañu jokkoo ak docteur ba nga xam ne moo fa nekk ca poste de santé ba, muy docteur Sidna Diouf nga xamante ne bii moo nekk ci poste santé ba foofu. Képp koo xam ne da ngay dem ci barab ka nga fa fekk mu war laa dalal, boo demee na nga tegu ci ay loxoom. Lu ko defee fa nga nekk mu xam fa nga nekk, la nga yor ci ay garab, su fekkee ne mate na baax na, su fekkee ne matewul tamit la nga xam ne moom la ñuy indi lépp danañ ko jébbal moom mi nga xamante ne bii moo nekk foofu ci wàllu wér-gu-yaram, mu di ko séddale ñi nga xamante ne bii ñooy saytu lépp. Képp koo xam ne daara ju waay mën a nekk nag ci daara yi nga xam ne fa la liggéey yi nekk, mu tàmbalee Lagan ba Xelkom ba Touba Daaru Salaam, fenn fu ci nekk danañ fa samp ay antenne médicale yoo xamante ne bii foo ku soxla wér-gu-yaram rek na daal di laajte fi nga xam ne fi la wàllu wér-gu-yaram nga nekk, danañ ko fa saytu. Suñ ko mënee saytu foofu danañ ko fa saytu, su fekkente ne bii jéggi na foofu tamit danañ ko yóbbu fa nga xamante ne bii ba keroog muy àgg ci structure yu mag yi nga xamante ne bii ñoo ko war a saytu. Loolu nag ñu ciy beral, ñu ciy sant bu baax a baax docteur Mouhamadou Moustapha Sourang mi nga xam ne mooy jëwriñi ji nga xam ne buñ ne Kër Sëñ Saliou, bu ñu fi tëddee wàllu wér-gu-yaram rek faaw xel yëpp dana daj Moustapha Sourang, moom mi nga xamante ne bi moom la sëñ bi defoon jëwriñ fii ci kër gi. Moom tamit wax dëgg Yàlla taxaw na ci taxawaay yu am solo yoo xam ne at yëpp mi ngi ko ci taxaw. Ren jii fas na yéenee taxawaat taxawaay boo xam te ne day raw ba mu daan taxaw, waaye ànd ko ak tamit ñi mu ko war a àndal ñëpp, muy directeur hôpitaux yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba, muy directeur hôpital bu Ndaamaatu di docteur madame Mbacké, di directeur hôpital Matlaboul Fawzeyni di docteur Makhtar Lo, di directeur hôpital Cheikh Khadim di Mouhamadou Moustapha Sourang moom ci boppam mi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla bu ñuy wax wàllu faj ci kër gi rek Mën nañ ne moom mooy jëwriñ ju mag ji. Kon daal ñu ngi woo ñëpp ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu wér-gu-yaram te bëgg a liggéeyal sëñ bi ci fànn boobu, ñu jokkoo ak ñi nga xam te ne bii ñoo yor loolu. Bu ñu wootee ci numéro 77 645 19 66, dañ leen teg ci loxo yi nga xamante ne bii foofu la ñu war a jaar ngir mën a àggale seen liggéey ci salaam. Kon loolu ñi nga xam ne ñoo leen di yeb leen yóbbu ñoo leen ci jàppale bu baax a baax a baax. Kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen woo, di leen fàttaliwaat rek ne képp ku ñëw te jubloo nekk ci liggéey boobu rek, na jokkoo commission bi, ñu wax ñu xam fa mu nekk. Néewuñ ko ne dañ lay jëlee fa nga nekk, waaye dañoo bëgg a xam fa nga nekk. Lu ko defee ñu mën la faa fekk ak la nga xamante ne bii moom lañ la fa war a fekke. Boo jokkoo 77 645 19 66, daa la wax fi nga xamante ne bii fa nga war a jaar, daa la wax tamit fa nga xamante ne bii boo amee loo war a yónnee Touba wala loo war a jokkoo ak ki nga xam ne mooy chef de poste de santé bi nekk Touba Xelkom, dañ la jokkale ak moom. Kon ñi ngi woon ñëpp, di séentu ñëpp, Yàlla nañ ca yegg ak jàmm te def ko ni ko sëñ bëggee te am ci ay ngërëmam, te ñaan Yàlla suñu Borom def yoon wi muy yoon wu sedd guyu, ñëpp dem ci jàmm, dellusiwaat ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi. Bi ginnaaw ba ñaanalee Serigne Mountakha moom Serigne Bassirou, ñaan mu yàgg fi te wér. Ñoo ñaanal Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou, di ñaan suñu Borom yàgg taxawaayam. Waaye ñaanal tamit suñu kilifa Serigne Mor Dieng Mbaye, xalifa Cheikh Moussa Mbaye ca Pire. Am mbégte baax nag ñëw fii di soññewaat liggéey Serigne Touba, liggéey Serigne Saliou, liggéey Bàddali Xelkom, liggéey Serigne Cheikh Amadou Mbacke moom Serigne Saliou. Ginnaaw ma soññi sama mbokki bopp yi, njaboot Cheikh Moussa Mbaye gépp, waaye maa ngi soññi bokk Pire yëpp, bokk Kajoor yi ak mboolem koo xam ne Yàlla dogal na baaxoo nga ànd ak man ci liggéey Xelkom, rawatina 11 fédération yi ànd ak man. Fédération Xelkom yi xam ne fédération Xelkom Dakar, Serigne Bàcc Guèye moo ko jiite. Fédération Xelkom Diamniadio, Serigne Ahmadou Fall moo ko jiite. Fédération Xelkom Thiès, Serigne Abdou Xol moo ko jiite. Fédération Xelkom Tivaouane, Serigne Moustapha jiite moo ko jiite. Fédération Xelkom Mboro, Sona Aram Niang moo ko jiite. Fédération Xelkom Pire, man maa fa nekk. Fédération Xelkom Ngaye, Serigne Mahamadan jiite moo ko jiite. Fédération Xelkom Kébémer, Serigne Mor Seck moo ko jiite. Fédération Xelkom Darou Mousty, Serigne Pape Diop moo ko jiite. Fédération Xelkom Touba, Serigne Khadim Bakhoum, Soxna Maram Ndiaye ñoo ko jiite. Fédération Xelkom Bambey, Soxna Awa Fall moo ko jiite. Ak mboolem waa bitim réew, diggante Amérique ak États-Unis ak Europe, Allemagne, mboolem suñu jëriñ ya fa nekk, ku nekk nekk fédération yi, tal naa loxo ci liggéey bi nga xam liggéey bi Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké la. Serigne Saliou nag dafa waxoon ne su ma waroon ñëpp damay Xelkom bàyyi ko woote. Jëmm jooju nag bëgg ñu dimbali, moo tax ba muy dem yërmandeem ja mu wax kàddu yu sell ya: du ma dem mukk ba leen, su ma leen jiitoo dox di leen gestu, su ma demee ba séenatuma leen ma taxaw nag leen, su ma leen neggee ne gisuma leen ma dëpp dox daje yéen, su ma fekkee ngeen dem ma jiite leen, waaye du ma tàggoog yéen. Kon yi ñi ngeen jàpp ne képp ku bañ a tàggoog Serigne Touba Serigne Saliou. Kon bu ko defee, ginnaaw ma soññee mboolem 11 fédération yi aju suñu jëmm ji, maa ngi soññ bokk taalibe yi nga xam ne doon doxal seen diggante Serigne Touba, suñu jëmm ji xew ji, ak jëmmi Cheikh Moussa Mbaye suñu maam ja. Wala Yàlla nekk mboolem koo xam ne yaa ngi aju ci man, am na ndigal lu ma leen joxoon, ñu fexe wut ay mandarga mu tenue yoo xam yu bëla lay doon, moo xam Molis, moo xam malekaan ak lu ma nekk rek, ndax ràññee da ci baax. Waaw, maa ngi sant ñëpp di woo ñëpp, jërëjëf. Numéro téléphone bi nag mooy 77 874 98 19, 77 874 98 19. Wasalaam.
Waaw, ñoo ngi tàmbalee woote bi ci kër gi ñu féete, mboolem waa kër sëñ Mor Kumba Kan ak waa kër Cheikh Modou Kan Sine, di woo waa kër sëñ Aliou Kan Mbaleen ak mboolem daayira yi nga xamante ne ñoo féete Touba, sëñ Modou Baye Fall Janatu Mahwa, sëñ Amsatou Ndiaye jëwriñu waa Touba, ak sëñ Cheikh Kan général. Waaye noonu la ñuy wooyee itam sëñ Xaadim Sarr mi nga xam ne moo nekk ci waa Ahlu Café, di woo waa Kajoor gépp, li ko tàmbalee ci Pekes, waa Tibaar, waa Jamatil, waa Njukki, Sugeer, Njompi ak Njooko ak Ngéy Ngéy, ak mboolem dëkk yi nga xamante ne ñoo féete Tiwaawan ak waa Mbuur, Njagañaaw, ci njiitul sëñ Ablaye Diouf, waa ak waa Sowu, di soññ bu baax a baax sëñ Moussa Gueye ak mboolem ñi mu daan àndal ci liggéey bi, di soññ bu baax soxna Awa mu sëñ Saliou ak mboolem ñi mu daan àndal liggéey bi, di soññ ñëpp rek. Képp kuy ñëw daal na nga indaale jëfandikukaay yoo xamante ni mooy jëfandikukaay liggéey bi, di ko tàmbalee ci ay layukaay, ay saako ak li nga xamante mooy ratu ak lépp loo xam ne jëfandikukaay la boo xamante ne bu kenn daal ñëw ci loxoy neen, ndax ab liggéey lañ woote. Kon kuy ñëw dañoo ñëw, da ngay ñëw ngir liggéey. Bu kenn ñëwee ngir barkeelu, dañoo ñëw ngir toog ba jot ndigalu sëriñ bi. So di wax ni kon départ bi am na Touba ak mboolem dëkk yi nga xam ne limoon nañ ko, muy ajjuma le 25 novembre. Man nag maa ngi dal Daaru Salaam 10, mooy Daaru Salaam Xelkom.
Kon ñoo ngi woo ñëpp ñu ñëw te dajeeg ndimbal ak tawféexu sëriñ bi. Xafisuma sina ani dafatiri falaa takun an xidmati bi faatiri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen mbokk julli, yéen mbokk taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyoo, siyaare leen, di jiital ci nuyoo bi sëriñ Muntaxa, di ko ñaanam yàgg fi loolu te wér, ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké. Di jiital ci woote bi ak nuyoo bi ki nga xam ne mooy sunu waajur, du sunu xalifa, muy sëriñ Bassirou Mbacké, xalifa sëriñ Cheikh Absa, di ko ñaanam mu yàgg fi loolu te wér, ak sunu waajur bopp di sëriñ Ahmadou Mbacké. Di jot ndigal ci mbooleem koo xam ne si ni ab soppe nga wala ab taalibe nga, rawatina waa kër sëriñ Cheikh Gaawaan, di leen woo ci liggéey bi nga xam ne si ni moom lañ ñu sant, muy liggéey ab Xelkom, muy bàcc ak jëri ak roñ gerte. Di leen wax ne képp kuy ñëw, mbooleem jumtukaay yoo xam ne si ni ay tool, rawatina mbàcc, dina ko soxla, na nga ko indaale. Te liggéey bi nga def ci sa pas-pas, def ci pësteef, lépp loo xam ne si ni daal suñ boroom mi ngi koy digle ci liggéeyal ko baax, nga fas te am ko. Di woo mbooleem koo xam ne si ni nag daa nga ñëw di ànd ak man, wala koo xam ne ab taalibe nga, rawatina daayira yi nga xam ne si ni ñoo aju ci ñun, nga xam ne dañoo ànd ak ñun di liggéey Serigne Saliou, muy waa Xidmatu Saalih. Di ci woo Serigne Mafal Ndiaye, di ci woo Serigne Baye Laay Ñang ak mboolem tundu Bawal, di ci woo mboolem waa tundu Mbakol wi ak mboolem waa tundu Jolof, rawatina suñu waajur wi nga xam ne si mooy Serigne Cheikh Jorel. Ñu ngi ciy jot ci ndigalam tamit, képp koo xam ne yaakaar nga ko mu ànd ak ñun dem Xelkom Mbàddili mi. Di woo mboolem waa Kastoor ak waa Caaroy ci ndiital Serigne Saliou Diouf ak Serigne Mafal Ndiaye. Mboolem kuy ñëw daal, na nga am pas-pasu liggéey, liggéey bu sell ci ñi nga xam ne noonu la ko mag ñi defe woon. Mag ñi daanañ wax ne bu ñu masaan di liggéey, duñ barkeelu ci dara lu nekk ci tool ya, dañuy fasaaleel ñi nga xam ne nii ñëwuñ, di fasaaleel ñi nga xam ne dañoo am ay gàllankoor. Képp koo xam ne da ngay ñëw daal, mbooleem loo xam ne Touba da ko kiiw ci sell aku beru ci mbooleem jigéen ñi ak góor ñi, ñoo ngi leen ci ñaanal ngeen def ko. Loolu ci ndigal la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ko ñaanal Sëriñ Amdi Mbodu Menda, di ko ñaanal Sëriñ Ahmadou Mbacke, di ko ñaanal sunu wayjur Sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Saliou Fall moom Sëriñ Cheikh Ndigal mooy jël kàddu gi fii ci kër Sëriñ Saliou Mbacke, di doon ëtt boo xam ne bu nu miin la, ndax maa ngi fàttaliku léegi di ko wax murit yi ma dendal kees gii fi laa mujjee gisee Serigne Saliou Mbacke bisub alxames, aljuma mu wuy ji, mu dem ca waajuram bu tedd ba Serigne Touba. Kon fii ñuy defee liggéey bi, barab bu nu miin la, bu barkeel. Ñoo ngi ñaan suñu mbir yàlla na barkeele noonu ci barkeb Serigne Saliou. Di woote nag liggéey boo xam ni liggéey bu nu miin la, boo xamante ni ci lañ tut tànkee ba nii ñu toll, muy liggéeyal Serigne Touba, waaye awee ko ci keppaaru Serigne Saliou Mbacke. Di ci jiital woote gi Serigne Cheikh Ndigal Fall mi sunu wayjur, ak képp koo xamante ne rek yaakaar nga Cheikh Ibrahima Fall Lamp ak soppeeb Serigne Saliou. Di ci jiital sunu jëwrin nga xamante ni moo lëkkale sunu liggéey ñun ñëpp, muy jëwrin Serigne Mbay Jenn ci Touba. Di ci teg daahiratu Serigne Saliou Fall Touba, jëwrin Serigne Cheikh Mbeng. Di ci teg daahiratu Touba Jogo, jëwrin Serigne Modou Bey. Di ci teg daahiratu Touba Daaru Ndiaye, jëwrin Serigne Modou Ndiaye. Di ci teg daahiratu Touba Daaru Bey, jëwrin Serigne Gora Bey. Di ci teg daahiratu Touba Mboro, jëwrin Serigne Cheikh Samb. Di ci teg daahiratu Touba Noto, jëwrin Serigne Hamdi Ndiaye. Di ci teg daahiratu Touba Ndiarème, jëwrin Serigne Mouhamadou Wañ. Di ci teg daahiratu Touba Mboro, jëwrin Serigne Mouhamadou Touba Mbour, jëwrin Serigne Mouhamadou Ngom. Di ci teg daahiratu Touba Mbengeen, jëwrin Serigne Maguette Mbeng. Di ci teg daahiratu Touba Ngaay, jëwrin Serigne Lamp Thiam. Di ci teg daahiratu Touba Kayar, jëwriñ sëñ Moussa Kayar. Di ci teg daahiratu Mbacke Bawol, jëwriñ sëriñ Maam Góor Mbow. Di ci teg daahiratu Sam Fall, jëwriñ sëñ Abdou Kanji. Di ci teg daahiratu Touba Mbacke Jéemul, jëwriñ sëñ Ibrahima Diang. Di ci teg daahiratu Touba France, jëwriñ sëñ Mouhamadou Diop. Di ci teg daahiratu Touba Italie, jëwriñ sëriñ Ndigal Thiam. Di ci teg daahiratu Touba Espagne, jëwriñ sëriñ Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke Wade. Di ci teg daahiratu Touba Umul Xura, jëwriñ sëriñ Abdou Sey. Di ci teg daahiratu Touba Baxdaat, jëwriñ sëriñ Ndigal Seck. Di ci teg daahiratu Touba Taïba Mbay, jëwriñ sëriñ Bachirou Mbay. Di ci teg daahiratu Touba Daahiratu Touba Dakar Thiaroye, jëwriñ Serigne Mouhamadou Mbeng, ñu yor wàllu café gi. Di ci teg daahiratu Dakar Diamniadio, jëwriñ Serigne Mbaye Seck. Di ci teg daahiratu Touba Thiès, jëwriñ Serigne Abdoul Aziz. Di ci teg daahiratu Touba Thiénène, jëwriñ Serigne Modou Sène. Di ci teg daahiratu Touba Nioro, jëwriñ Serigne Babacar Diko. Di ci teg daahiratu Touba Porokhane, jëwriñ Serigne Biram Fall, ak daahira soxna yi, soxna Soda Moron ak soxna Naata Wadd ak soxna Fatim Badiane ak soxna Boussa Gueye ca Touba Angleterre. Ñi nga xam te ne tamit ñoom ñoo daan yor wàllu transport bi, ñoom it fàttewuñu leen, muy jëwriñ sëriñ Modou Bey Dakar, jëwriñ sëñ Sakho Mbay Jogo ak ñi mu àndal ñëpp, ak jëwriñ sëñ Moustapha Bey fii ci Touba. Kon daal loolu mooy liggéey bi. Serigne Saliou Fall ndigal ànd ak waa kër Maam Cheikh Ibra Fall gépp di dal daari Daaru Xuddoos numéro 8. Kon képp ku fa bëgg a ñëw rek, boo contacté jëwriñ Serigne Mbaye Jenn muy 76 839 11 47, wala jëwriñ Serigne Saliou Fall ndigal 77 750 07 66. Ñu ciy woo góor, jigéen, mag ak ndaw. Képp kuy ñëw nag nga andiwaale jumtukaay yéen fay liggéey, mu mel ni radu ak fourchette ak paan goo mën a jëree ak saaku boo mën a roñee. Boo yoree oto tamit bu mën a jàpp ci liggéey bi, muy indi nit ñi, wala boog buñ demee ba ca toole ñuy roñ diggante ngooñ ak gerte ak fu nit ñi di jëm. Loolu tamit ñu ngi ci saaku bu baax a baax, di ko wax ni ko Serigne Cheikh Ndigal waxee sama waajur keroog ba ma ko waxee, jëlee nañ ndigal ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, dani ma na ngeen dem te góorgóorlu, te su ngeen demee ngeen fas yéene faa defaroo te bañ fa yàqoo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ngir rek fas yéene fee def benn déclaration boo xam ne moo jub ci bàddali tooli Xelkom yi. Ñu ci soññ nag li nga xamante ne bii moom la ñu jiite, mu di bokki fondation And Liggéeyal Serigne Saliou yi nga xamante ne bii ñoo aju ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Noo ngi leen ci soññ bu baax, ni nga xam ne noonu la ñu ko defee woon daaw rek, ci lépp loo xam ne jumtuwaay la loo xam ne moo jagal tooli Xelkom ya, ñu ngi ci soññ ñëpp. Ndax bàddali tooli Xelkom la ñu wax, li ko tàmbalee ci saaku, fourchette ak radu ak paan ak jumtuwaay yoo xamante ne bi maanaam moo fay dimbali nit ñi. Li nga xamante ne bi nag moo dox sunu diggante ak Serigne Saliou, maa ngi ciy soññ bokki fondation And Liggéeyal Serigne Saliou yëpp, di ci soññ bokki Ndakaaru yi nga xamante ne bi ñoo war a départ Ndakaaru ngir ñëw fii. Ñuy soññee nag nga xam ne liggéeyu toolu Xelkom yi, lépp lu ñu fay aajowoo, ñun suñu jëmmi bopp ñun ñoo koy def, kenn duñu ko defal. Kon ñoo ngi soññ bokki taalibe yi, fépp fu waay mën a jógee, na nga fànnoowaale ne lépp loo fay jëfandikoo rek yow yaa koy defal sa bopp. Maa ngi ci soññ mbokki fondation And Liggéeyal Serigne Saliou yëpp. Noo ngi fii nag ci kër Serigne Saliou, ci dajeeb dongaay tërbiyu Serigne Saliou yi nga xam ne ñoom la Serigne Saliou joxoon liggéey bi. Ñu ciy soññ bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, ndax li dox sunu diggante ak Serigne Saliou mooy la mu daan wax rek: du ma jaawale jëfi kenn ak moroom ji, ndax jëf lu mooy sama mbir. Liggéeyub Serigne Touba Serigne Saliou bi nag am na soññe waaye amul xaare, mu di dongaay tërbiya yi. Kon ñoo ngi soññ bokki jullit yi, di soññ bokki taalibe yi, di soññ nag mbooloo mi nga xam ne moom la ñu jiite, mu di fondation And Liggéey Serigne Saliou. Ñi ngi war a dal Daaru Salaam incha allahu taala, ci wetu Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moom la ñu àndaloon liggéey bi daaw. Li ma ci soññee nag moo di képp koo xamante ni bi yaa ngi fay dem, na la fa jëf rek yóbbu ak dimbali sa bopp ak dimbali sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa waxoon naat ne bu ma woote woon Xelkom ñëpp nangoo dem, duutuma woote Xelkom. Te moo di lii Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké waxaat daan ne képp ku fa yóbbu aajo, loo fa fajo mu faju. Kon noo ngi ñaan sëriñ bi dafa ñu tawfeex, ñu dem ci ak jàmm, dikk ci ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu sëñ Mountakha, xalifa général murit, di nuyu sëriñ Cheikh Mbacké, di ñaanal soxna sëñ Saliou Mbacké, suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem, di ñaanal soxna Khady Mbacké mi nga xam ne moo waral lii lépp tey, suñ borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Ñuy woote nag Xelkom, di woote ci bis bi, di woote képp ku ma bokk nekkandooloon kër sëñ Saliou kii, maa ngi lay woo, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, maa ngi woo ñëpp, bàyyuma kenn. Di woote ñi nga xam ne ñoo mës a wàcc ci daara ji, soxnay donga yi, bàyyuma kenn. Maa ngi woo suñu mbokki Ndakaaru yi, di ci jiital soxna Mariama Ndour. Maa ngi woo suñu mbokki kees yi, di ci jiital soxna Maam Sa Ñang. Di woote waa Mbuur, di ci jiital soxna Ndey Xadi Fall. Di woo waa Moye bi, di ci jiital soxna Ndey Samb. Di woo Jànnatu, di ci jiital soxna Sëbe Ñang. Di woo, di nuyu soxna Bint Sila mi nekk sama ginnaaw, soxna Xadi Gay, soxna Ami Diop, soxna Ndumba Fay, soxna Jenn. Maa ngi siyaare ñëpp, di nuyu ñëpp. Te kuy ñëw it na nga bul fàtte matukaay yi, na nga sol coow ku yiwe te sellal bis bi, te lenn loo xam ne luñ lay xeebe bu ko fa def, te ñu indaale ay ndab yu mat sëkk, ay forukaay gerte ak lépp la, dara bu manqué. Ñi ñaan nag suñ mbokk yi nañ ñëpp taxaw nag ci matukaay yi ak li nga xam ne moom la ñuy gànnaayoo.
Sama mbokki Ndakaar yooyu nga xam ne Papa Ndaw, bu leen fàtte ci demukaay yi, bu leen ci fàtte demukaay yi ak ndimbal yi, ndaxte foofa ñoo fa war a yor suñ bopp toon nag na ci ñëpp jàpp. Ñi mën a ñëw na ñoo mënta ñëw it nañu àndaale, nañu yónnee li nga xam ne moom la ñuy fàggandikoo ci bis ba. Woo nañ góor, woo nañ jigéen, woo nañ mag, woo nañ ndaw, bàyyiwuñu kenn. Maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. Soxna Jenn nag porte-parole dafay nekkul, waaye maa ngi koy nuyu di ko ziare, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf. Noonu ngeen déggee kaddu yi, mooy kaddu yi ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi. Kon bu ko defee ñu jox kaddu jëriñ Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo jiite dongay tërbi Serigne Saliou yi, mu wax ci waa kër Serigne Saliou gépp, waaye wax ci ndigal li nga xam ne moom la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou joxe muy liggéeyu mbàcc mi. Bisimilah, Serigne Abdou Ndiaye.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ci kàddu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke, yàlla na fi yàgg te wér. Lim ñu digal rek moom lañ koy sàkkul, mooy yoon wi buñ cey dem nañ ci jiital ay ñaan. Pexe baax na lool, waaye comme yàlla yor lépp, moo bind nit ñi teg ñu ciy sabab, nañ jiital ay ñaan dem ci ndigal li te dellu seeg jàmm. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne ku ne ci yéen ab sàmm nga, te ku nekk ëllëg dañ ko laaj lañ la sàmmloo. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni man ni ma sàmmeek sama njaboot ba kenn du xiif, kenn du mar, kenn du làpp, mooy dañoo moyut barabu porlu ba bi xëyri jon yi wala xataa yi. Fi ndox am, ñax am fa, jur goo fa dugal dana suur. Waaye nag liy sàmm jur bokkut ak liy sàmm nit. Bu dee nit moom dañ koy xiir fa njariñam nekk, ndigal moo koy sàmm. Sëriñ bi nag dañoo digal liggéey bi nga xam ne daan nañu ko digal, muy Xelkom ak Touba Darou Salaam ak Lagan, muy juróom-ñeenti daara. Loolu la ñuy woo jullit yëpp, di ci woo murit yëpp, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, góor ak jigéen. Liñ ci jublu rek mooy ngir fori gi am ba suur te doo làpp, loolu rek lañ ci jublu. Ñi ngi leen di yëgal ni Touba Darou Salaam ñaari daara fa nekk, muy Touba Darou Salaam gi nga xam ne fa la sëñ Xaadim Mbàkke di dal ak jëwriñ sëriñ Modou Diop ak sëriñ Xaadim Guèye ak ñam àndal jóge Dakar, ak waa Touba Toul muy ñoom sëriñ Assane Thiaw, ak yeneen gox yi nga xam ne ñoo jógee Dakar, muy waa Daarul Manaan ak waa Touba Hadratu Rububiya. Ku ci bëgg a jokkoo ak ñoom da ngay jokkoo ak ñoom sëñ Mut Diop ci 77 577 37 73, wala boog nga jokkoo ak ñoom sëriñ Xaadim Guèye ci 77 143 21 21. Foofu la ndigal la nekk, maanaam ko fa faree di nga suur. Bu dee Tanzil, sëriñ Modou Mbacke moo fa nekk ak ñoom sëriñ Mourtala Dramé ñi nga xam ne ñoo fële ca wàllu Louga. Fépp nag ci Touba Darou Salaam la. Foofu tamit ku fa ñëw rek di nga suur te doo am jafe-jafe. Fii ci Darou Salaam Xelkom, sëriñ Souhaïbou Ndoye moo fa nekk. Ñu bari nag la fay àndal ci jëwriñ yi fare Touba ak yeneen régions yi, moom moo fa nekk. Lii ndigal li mooy ñim daan àndal, ku ñëw fekk leen fa, sëñ bi moo leen booleeg ñoom. Ku leen soxla na leen woo ci 77 534 17 64. Bu dee fii nga xam ne mooy Daarul Xuduus, sëriñ Mor Fall moo fa nekk, mooy jógee Dakar. Moom itam ci gox yu bari lay jógee ci Dakar, ànd ak waa Louga ñi ak waa Ndar ñi ak ku mel ne sëriñ Xaadim Gueye ci fële ca Tiwaawan ak yeneen gox. Waaye sëriñ Mor Fall moo fay nekk. Képp koo xam ne soxla ngaa jokkoo ak moom, mën nga koo woo ci 77 143 21 21. Foofa la ndigal li nekk fii ci Daarul Xudoos. Bu dee fii nga xam ne mooy jës bu, sëriñ Samba Diaw moo fa nekk ak sëriñ Aliou Ndiaye. Ku soxlaa jokkoo ak moom na ko woo ci 77 464 99 27. Foofu la ndigal la nekk, ci waa Touba lañ. Daaru Shakoor, foofu tamit sëriñ Xaadim Seck mi nga xam ne moo jiite Nooru Daarayni bu Touba Xelkom ak mboolem ñi aju ci ñoom ci gox yi fu ñu mën a nekk. Lii ndigal li mooy ña daan ànd ak ñoom, sëriñ baa ngi féet li ndigal li, nañ leen fekk foofa ca Daaru Shakoor. Ku leen soxla na leen woo ci 76 565 87 70. Touba Xelkom, sëriñ Cheikh Jenn moo fay nekk, mooy ànd ak waa Pire ñi ca Kajoor ak waa Gàmbi ñi ak ñeneen ñi aju ca ñoom. Ñoom itamit ndigal li fa la nekk, daa doon tool yaatu nag. Képp ku leen soxlaa jot mën na leen a woo ci 77 514 35 05. Daarul Mohin, sëriñ Modou Aada Cuun moo fa nekk, waa Mboora ñi ànd ak ñeneen nag ku mel ni sëriñ Abdou Sall ak waa Ndoomoor ñi ak Mboora ak li ko wër, ñoom foofa la ñuy dal. Képp ku leen soxla mën na leen a woo ci 77 458 61 15. Bu dee daaree Lagan, fa la sëriñ Abdou Lahad Mbacke njurul di dal ak Baye Fall yi, ñoom sëñ Bada Fall ak ñoom sëriñ Baye Sall Saw ak li ëpp ci waa njurul ñi. Képp ku leen soxla mën na leen woo ci 77 437 78 78.
Waa diaspora bi mooy Sëriñ Mokhtar Sylla moo leen jiite, ñu yaatu lañ nag. Am nañ Amérique ci Sëriñ Saliou Samb ak ñoom Sëriñ Abdul Xafoor ña fa ne. Am na ci yëpp tamit yeneen gor moo gox moo xam Espagne, réew yëpp lañ am, ba ci fii ci Italie ñoom Sëriñ Abdoulaye Diop ak Sëriñ Moustapha Gaye. Ñoom itamit ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Muy soxna yi nga xam ne ñoo ñun ak ñoom ñoo ànd ci njiital soxna Khady Ndaw ak soxna Bintu Sylla ak mboolem ñu may àndal, ñu ngi leen di woo ci liggéey bi. Transporteurs yi tamit ñu ngi leen di woo diggante Sëriñ Bay Touré ak Sëriñ Abdoulaye Ndiaye mi nga xam ne mooy Baye Fallou Sëriñ Saliou ak Sëriñ kii ka Ousmane Touré. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu nga xam ne ñoo war a yóbbu nit ñi delloo si leen. Bu dee Sëriñ Moustapha Gueye mi nga xam ne moo jiite commission bi nag, nga xam ne lépp luy gasoil wala luy doxal liggéey bi ci ñoom lañ koy jaarale, moom liggéey bi moo ko war a soññee. Ñu ngi leen di yëgal ni képp ku ci bëgg a feeñal sa liggéey mën naa jokkoo ak ñu 77 310 02 02. Sëriñ Mat Diagne moo jëm ci lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi, moo koy saytu. Ñi ngi woo ñi nekk réew mi ak bitim réew ci ndigalul sëriñ bi. La sàkkani ndigal mooy soññi sàmm taalibe bi, yat nag mooy sàmm bàyyi ma bi. Fañ jëm njariñ rek fa nekk. Nañ bàyyi xel ci yoon wi, dem beeg dikk bi ak melokaan wi ñu war a demee. Sëriñ baa ngi sàkku ñu ñaan Yàlla yóbbu ñoo jàmm, delloo si ñoo jàmm. Bu ñuy dem itam, bépp gendarme boo xam ne mi ngi ñuy teg ci yoon, nañ jàpp ne ñu nag ñoom ñoo bokk liggéey bi. Lépp luy aar nit danañ ko fàggu ba ko dem, dañ la jàppanal sa liggéey nga dem jàmm, ñëw ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñi nga xam ne ñoo fi jiitu ñëpp ci ñaan yi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seex Xadim. Muridullahi, jóg leen wuy ji wooteeb Sëriñ Tuuba ca Xelkom lil ilaahi. Muridullahi, jóg leen wuy ji wooteeb Sëriñ Tuuba ca Xelkom lil ilaahi. Ndigal jib naati, kon jóg leen nu jëf ko te jëf ko jëfin yu sell li wajhillaahi. Ndigal jib naati, kon jóg leen nu jëf ko te jëf ko jëfin yu sell li wajhillaahi. Baddi li tool yi Xelkom mooy ndigal li, murit bu ne dem ca war na la lil ilaahi. Wa daaru salaami neel mawdul muridi, murit bu ne dem ca war na la lil ilaahi. Bu waañ tàkkee, ku doon rootal borom kër na gaaw foofu ndox ma tuur ca mu fay lillaahi. Jullil gee njëkk door a safaak wiitar, su fekkee sunna ngay jëfe abdallahi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf. Liggéey bàyyi noonu ko jëwriñ ni waxee, mooy mbaddilim Xelkom édition 2022 ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou. Ñun ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko. Waaye nii ko jëwriñ waxee rek ci soññee ci li nga xam ne moo ñu yóbbu ci liggéey ba di mbaddili moo xam ne niñ ko daan amalee ci fexe sàmmonteeg muy set, fexe tamanteeg muy sell, fexe sàmmonteeg lépp loo xam ne war na fa. Sëñ Abdou Ndiaye it mi ngi fàttali ñi nga xam ne ñooy jëwriñ yi, képp koo xam ne ñëw nga fa, nga fàttali sa mbooloo li nga xam ne mooy mbuus yi nga xam ne ñu ngi ko fi indi ngir di ko utiliser, buñ ci paree ñu for ko ngir loolu baaxul ci tool yi. Kon daal liggéey bi noonu ko jëwriñ waxee rek, mbaddilim Xelkom, Daaru Salaam Murit, Daaru Muhin, Touba Xelkom, Daaru Xuddoos, Daaru Sakoor, Jës bu Lagan, ci ndigalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, waaye ci ànd ak dongay tër bi Serigne Saliou yëpp, noonu ko jëwriñ waxee rek mooy liggéey bi. Kon nag mbokk yi, sant nañ leen, gërëm leen, di ñaan di ci woo ñëpp, di ci xaar ñëpp, incha Allah la 25 novembre la. Jërë ngeen jëf.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.